Soxor weesuwul nga fekk jàmbur bu la deful dara. Te yéen doomi xaraam yi reyaate, bandi yi reyaate, wuyu yi reyaate, agresseur yi reyaate, seeni ndey yaakaaruñ leen, seeni baay yaakaaruñ leen, seeni maam yaakaaruñ leen, jëriñu leen dara. Dëkk ba ngeen ne jëriñu leen fa, réew ma ngeen nekk jëriñu leen fa, tekkiwu leen dara ci dëkk bi. Aziz Dabala ndeyam mag la, magam bu góor bi soo seetaanee interview bi da ngay jooy, parce que góor dëgg bu demee ba jooy nga war a xam ne kii li mu ñàkk metti na ko. Magam bu góor bi dafa jooy, mu ne parce que ñun Aziz moo ñu yore, Aziz moo ñuy dimbali, Aziz moo ñuy taxawu. Tey rey nañ koo xam ne moo gën ci ñun, lekkul dara bàyyi leen. Démb bërki démb mag ji nee na samedi la fa jóge, xaritam yónnee leen, xaritam may leen, xaritam bu nekk États-Unis yónnee ko paasu màggal. Yónnee ko paasu màggal, ne ko joxal ma nit ñi, séddaleel ma paasu màggal. Peine de mort moom du am Sénégal. Bu yeboo xola ku yebul bind sa miraas rek toog te xam ne rey gi day yokk. Peine de mort du am Sénégal de. Peine de mort mi ngi am ca jamono yi Léopold Sédar Senghor ak Abdou Diouf. Jamonoy Senghor ak Abdou Diouf, peine de mort dafa amoon Sénégal. Ablaye Wade ñëw dindi ko, parce que maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo daan xeex yooyu, moo ne woon ku rey nañ la rey. Sëriñ dëgg ba moo daan xeex loolu, sëriñ dëgg ba, sëriñ dëgg ba moo daan xeex peine de mort, moo ne woon ku rey nañ la rey. Ablaye Wade nag ba mu ñëwee toog bëggulu neex sëriñ yii fi ne, sëriñ yu bees yi, ndax sëriñ yu bees yi dañuy tooñ te ay reykatu nit lañ, te dañuy toroxalaate, te buñ leen jàppee war leen a rey wala ñu war leen a tëj, seeni taalibe dañuy génn ne kenn du leen tëj. Sëriñ buñ ci nar a rey, sa taalibe day génn mu ne bul rey sama sëriñ bi, rey ma. Ablaye Wade bu mu gisee loolu ba xam ne loolu arrangé wu ko, dafa jóg ne nañ dindi peine de mort. Ablaye Wade moo dindi peine de mort biir Sénégal, te actuellement peine de mort dootul amati Sénégal. Bu ko Ousmane Sonko yëkkatee ba sëriñ yee koy njëkk ne ko génnal dëkk bi, parce que sëriñ si ci boppam ñoom ñoo bëggul peine de mort, parce que ay defkatu délit lañ. Ñoom dañuy rey nit ñi, ñoom dañuy yónni taalibe yi ñu leen di reyal, te ku yónni taalibeem ñu reyal la, nga rey nit ñu war laa rey, yow yaay taxaw nga ni peine de mort du fi am. Dara nag mosuma metti man Sénégal. Bu ngeen doon dee 20 millions yi ba jeex sax sama gat newu ci. 20 millions yi laa wax, su ngeen doon dee ba jeex sama gat newu ci. Sénégal su ngeen doon dee 20 millions yëpp ba jeex sama gat newu ci. Waaye Aziz Dabala mi ñu rey, li ma gën a metti Sénégal lii ci la bokk. Benn, rey nañu ko jàmbure, rey nañu ko yaru, rey nañu ko dal, rey nañu ko réglé, rey nañu ko baax, rey nañu ko am njëriñ, rey nañu ko mën a dimbali ay mbokkam, rey nañu soutien de famille. Ñaar, rendi non, musuma gis lii. Rendi gisagu leen dara sax. Sénégal dina gën a metti.
Rendi gi commencé gul de. Rendi gi commencé gul. Nee naa leen yéen toog leen dans 2 ans rek ba xale 2000 yi màgg, xale 2002 yi, déedéet, xale yi juddu 2004, 2005, 2008, ñi juddu 2004, 2005, 2006, 2007 ba 2008, bandi yu ndaw yooyu, doomu Marème Naar yi, doomu Marème Naar yi, bàyyi ba ñooñu màgg. Bu doomu Marème Naar yi màggee, Marème Naar ñiy fecc di suus di wadd, ñiy suus di wàcc ci suuf, ñooñu bés bu ñu màggee, bés bu nu màggee, bés bu nu màggee, bés bu nu màggee, bés bu nu màggee, ci ngeen di gis loo xam ne biir Sénégal, yéen sénégalais di ngeen jël seen bagage yi di daw di làqatu ci pays voisins yi. Ku leen ko wax nag ngeen foog ne da leen di nax. Toog leen rek Sénégal rek, parce que yii yëpp da ngeen ko bay bayal. Yëfi doomeraam yi am, yéen a ko bay bayal, yéen a ko seetaan, parce que bu ñuy def ay yëfi doomi xaraam, di def ay yëfi bandi, yéen sénégalais yi da ngeen di taxaw di jay bandi yi. Man keroog ba ma seetaanee ci télé Sénégal, xaw ma YouTube, en tant que émission, ñu jël ay bandi dem ba jàmm gën fekk fa ay bandi, lu mat 40 bandi ñu toog, ñu ne leen yéenay ñan, ñu ne ñun ñooy bandi yi. Waaw, ñu ne leen lan la, ñu naan waaw Dof Ndeye day dof dof lu ma ni Dof Ndeye du bandi, Dof Ndeye du bandi, xola fii, xol bandi fii lañ ne. Dama ne Dof Ndeye ah ñun fëggal la ko sëpësë fëggal la ni nii jël paaka xola di jam sa bopp en direct, naan nii paaka bi di xotti sa yaram bi en direct. Bandi yi ñiy jël lañ set di lelli seen yàpp yi en direct, muy yuuxu naan wuy sama ndey, man ci télé bi maa ngi yuuxu, waaye ñoom ñiy jam yuuxu wunu. Ma ne nag aha, léegi fii la Sénégal toll. Xale yi loolu am, xëy na am nañu ko seetaan, ñi nekk ci laay bi xëy na am nañu seetaan lii may wax. Jamono bi Dof Mbay Dof Ndeye lakkalee biir Sénégal, ñu dem di interview ay bandi ca jàmm gën, xale yi ndaw, ay xale yu ndaw laa la ne, ñu leen di interview, xale yi amaguñu sax 20 ans, ñu ne dañuy won Dof Ndeye ne ko ñoo la gën a bandi, ñiy jël ciseau di ko xotti seen yaram yi en direct, ñiy jël lañset di xotti seen der yi, yàpp wi naan facat, naan Dof Ndeye xala xaaral ma wan la fiyaa, ñu ngi di ñaas seen bopp. Ma naan allahu akbar kabira, la hawla wala quwwata illa billah min Sénégal, auzu billahi minal Sénégal. Ñooñu nga foog ne bu ñu soxlaa xaalis duñ la dab ci mbedd mi, dañ lay dab ci mbedd mi jamat la ba nga sedd. Kuy jël paaka di ko jam sa bopp, boo tiimee ni danga koy jam te doo ko yëg. Yow tamit, yow Sénégal dëkk pauvre la. Yéen da ngeen pauvre benn, yéen li ngeen boole dafa bari. Sénégal benn da ngeen pauvre, ñaar da ngeen salte, amu leen hygiène, ñett da ngeen ndóol, ñeent da ngeen soxor. Loolu nag boo ko boolee ci xol, violence lay indi. Pauvre, ndóol, salte, xiif, iñaan, soxor day indi violence, day indi violence. Maa ngi wax nag ngeen di reetaan, foog ne li may wax ay caaxaan la. Xam nga sénégalais yi fan lañu toll? Gis nga soxor bu bari ak iñaan bu bari day lekk xol. Soxor bu bari ak iñaan bu bari day lekk xol. Te bu lekkee sa xol ba sa xol jeex, dootoo amati luy raisonné ci doomu aadama. Gis nga doomu aadama dafa am luy raisonné ci yow, lu Yàlla def ci yow, loo xam ne moo lay tax ngay am ay sentiment pour mën a am yërmande. Mais loolu su ko seytaane lekkee bu mu jeex, yow nit ki dootoo amati yërmande. Parce que xam nga ni ku fekk Aziz Dabala kanamam gu tuuti gu yërëmtalu gii nga tëral ko rendi ko. Waxuma la, xam nga nit sax mën nga ko jam wala nga dóor ko balu fital wala nangam te doo ko tey, mais ki la tëral xotti comme xar. Moo tax am na benn jour ma toog di wax ci affaire Tabaski, naan leen bàyyi leen di rendi xar yi ci mbedd yi, xale yi di ko xool. Waaye bi ma ko waxee am ay doomeraam yi jug naan Pambaay li nga wax waroo ko wax.
Bàyyi leen xale yi ngeen di rendi, xar yi ngeen di rendi, xale yi di ko gis. Xar dafa am bakken. Nga tëral xar di ko rendi dafa mel ni nga tëral nit di ko rendi, parce que day wéqu di yuuxu. Ngeen di rendi, xale yi di ko xool. Xale bu am 4 ans fekke sa baay di rendi xar nga di ko gis, fekke sa ndey di rendi xar nga di ko gis, nga màgg ci loolu. Yow rendi du la def dara, rendi du la def dara. Fii doo gis benn tubaab buy taxaw ñuy rendi xar ci kanamam. Muus sax doo ko gis ñu koy rendi, jinax sax kenn rendi, jinax sax kenn du ko rendi. Tubaab du fekkee fu ñuy rendee xar. Tabaski bu jotee Europe wala Amérique, da ngay dem jënd, dem ba ca daral ba, foofu nga koy rendee. Amul rendi ko sama kër, amul rendee ko sama kër. Tubaab loo woote woote diine, soo rendee xar sa kër, police yi ñëw te dañ lay jàpp, dañ lay jàpp, dañ lay juger comme ku rey nit, parce que amoo droit def loolu. Da ngay dem ba ca daral ba wala fa nga xam ne fa la ñuy yaree xar nga rendee fa. Yow yàpp rek ngay indi sa kër. Mais dofu xaraamata njaay bu tabaski jotee ñu jël mbedd mi yépp, kër gu nekk génne 10 xar, ñu gas ko ñu yépp ay pax, xale yi taxaw ñuy rendi, yeneen xar yi taxaw di gis ne dañ ma war a rendi. Nga rendi benn xar bi wiccax ko ca beneen xar ba muy wéqu, yeneen xar yi di ko gis. Naqar googu xar yooyu di gis rek, buñ leen ñaanee Yàlla moo leen waral ngeen torox torox gii ngeen torox. Xale yi ñëw tiim xar mi ñu koy rendi, ñuy fipp, xale yi di xool, ñuy rendi fipp di xool, abat trottoir yi fees dell, mbedd bi yëpp fees ak i deret. Xale yooyu miin deret bu ñu gisul ay xar yu ñu rendi, parce que yéen amatu leen ay xar, ndax xar yëpp def ngeen ko ay sacrifice. Ku ngeen di liggéey, ku am lu baax ngeen koy liggéey, dañ la naan rayal xar wala rayal bëy wala rayal nag, ngeen rey xar yi. Bañ ngeen ko bu tabaski jotee wala gàmm wala màggal, dañ leen di woowal maliens yi wala ñu wool leen mauritaniens yi pour ñu indil leen ay xar. Te yéen a ëpp ñooñu fuuf ay njur, waaye njur yëpp rey ngeen ko, sacrifier ko doomu aadama yi, te ne ay jullit ngeen. Yéen a bon, Sénégal ñoo bon. Man moom sénégalais bu ma dajee la ti nga ni ma mbaaya kuur laa lay yan. Sénégalais bu ma dajee la ti, muy Amérique muy Dubaï, nga nuyu ma ne ma mbaaya, 911 laa lay wool police. Bàyyi woon naa leen, bàyyi naa leen beneen bàyyi muy double bàyyi. Dubaï gii sénégalais bu ma dajeel nga ne ma mbaaya, waaye yow kii du mbaaya rek, ma daanu ci kar ci territoire bi yuuxu, damay daanu. Su ko defee police yi ñëw, bu ñëwee man leen daf ma mbéj, daf ma fëjate, daf ma bulon. Ndax man nit nit laa ci xam. Nit dangay am yërmande, nit doo soxor. Te xam nga li gën a garaaw ci yëfi mooy gis nga rey gi ñu rey Aziz Dabala, tey lañ ciy wax, suba ñu fàtte, parce que sénégalais su dara xewee tànk dalu ko moom du ko amal importance. Gis nga ma riirandoo gi rek a tax ñuy dugg ci laay fi nii, ku ne di wut loo fen di wax. Waaye lii gën a garaaw reyu Aziz Dabala ji mi ngi ñëw, parce que yéen jëlu leen dara muy dara, yéen jëlu leen dara muy dara. Yéen lu garaaw lu ngeen gis foog ngeen ne garaawul, waaye agresseur yaa ngi màgg, agresseur yaa ngi gën di soxor, te dañuy gën di iñaan, parce que dëkk bi day gën di metti, parce que Sénégal dañ leen fiché ci dëkk yi gën a violent ci Afrique. Yéen a raw sax Nigéria. Nit ñi Nigéria la ñu gën a sawar ka dem ka Sénégal, parce que gis nañ yu bon yi ngeen di def, te yu bon yi ngeen di def kenn affiché wu ko, yéen a koy affiché, yéen Sénégal koy affiché, yéen sénégalais yéenay rey ba pare taal dugal ko TikTok wala YouTube, te lu dugg TikTok mi ngi Google. Yéen yéenay dem rey nit, jamat ko ba pare filmer ko. Filmer boobu ngeen koy filmer, yéen yéenay toroxal seen bopp, parce que kenn dootul ñëw. Dëkk bi dëkku touriste la, dëkku ndimbal la. Gisoo barki démb Ousmane Sonko ba mu demee FMI di fa leb, dañ ko ne lebaluñ la. Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu demee FMI di leb xaalis, dañ leen ne lebaluñ leen, dañu bañ ne leen duñ leen jox, ñuy wut ku leen négocier. Ministre bi génn di ko wax. Te yéen Sénégal amu leen dara, ay wax rek ngeen am. Yéen nee ngeen am ngeen ay yonant ci ay wax.
Am ngeen ay xutbu samaan ci ay wax, am ngeen ay wàlliwu ci ay wax, am ngeen ñuy dugalaate àjjana ci ay wax, am ngeen ñuy përie ci géej ci ay wax, am ngeen ñuy xotti géej ci ay wax, am ngeen ñuy dem ci jaww ji ci ay wax, am ngeen ñu bind Yàlla ci ay wax, am ngeen ñu gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax. Yooyu yëpp ay wax, wax rek yi, wax rek, wax rek, wax rek. Ba ngeen dalee wax ba tey génnewu leen fi preuve, génnewu leen fi benn preuve, ay wax rek, te wax yoru réew. Donc yéen amu leen dara, da ngeen di soxla ndimbal. Ñi leen war a dimbali nag, suñ demee ba classé leen ci ñi gën a violent ci àddina, classé leen ci le peuple le plus meurtrier. Fi mu ne Sénégal mooy peuple bi gën a meurtrier ci Afrique ci sotti deret. 2 ans yi passé ci élection yi rek yàq na deru Sénégal. Nguur gi falu, ñu foog ne sénégalais yi dinañ soppeeku, ngeen di gën a bon. Yéen nag dafa mel ni nguuru Jomaay bi, nguuru Sonko bi da leen xabtal, parce que rey yu ñaaw yi commencé musuta am ci benn nguur. Façon boobu ñooy dugg kër Aziz Dabala, agressé ko, mu xëccoo ak ñoom, parce que frère Aziz Dabala bi nee na kër gi comme scène de crime. Mu ne kër gi crime bi dafa mel ne dañ doon xeex ak moom, parce que nee nañ miiru Aziz Dabala yi yëpp ay deret la, miir bi yëpp ay deret la, salle bi deret la, fauteuil yi deret la, lépp deret la. Mu mel ni kii da doon xeex ak nit ñi, ki ko doon def lii, ñi ko doon def lii da doon xeex ak ñoom, ñu rendi ko. Après ci la ñu dugg ci biir douche bi rendi beneen xale bi, parce que dañ naan kii xam nañu suñu bàyyee yëfi génn, parce que bu doon koo xam ne xamul Aziz Dabala, xale bi xamu ko, mën nañu rey Aziz génn dem seen yoon. Waaye li tax ñu rey xale bi, dañoo xam ne xale bi bu génnee dina ne diw ak diw la. Mais du ngeen rëccee noonu. Du ngeen rëccee noonu de. Voisin yi booba dégg nañu yuuxu yi, waaye nee nañ ñoom dañoo foogoon ni dara xewul. Voisin yi tamit ñu war a téegal seen maam lañ doon. Voisin yi dañoo war a téegal seen maam ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Kaa bi cey Sénégal, cey Sénégal, ndeysaan, dëkk bu neexoon, dëkk bu bari woon jàmm, dëkk bu amoon valeur, dëkk bu amoon sécurité. Nit ñi dañ daan tëdd ci basan yi di nelaw ba 6 heures du matin biir Sénégal. Njegenaayoo sa lu dul jeex. Sénégal xamuñu woon tëj buntu kër. Ñun sama jamonoy maam ba ñuy dëkk Rue 11 Médina daanuñu tëj sañuy buntu kër. Sénégalais xamuñu woon sax caabi armoire, ay bayu lañ amoon, dañ ko daan wékk ak pont. Mais léegi Sénégal léegi doome raam yi mujjee juddu, doome xaraam yi mujjee juddu, defuñu dara. Xale yu góor yi, jeunes yu bees yi juddu Sénégal, defuñu dara lu dul won e bàyyi leen, may leen nit ñi ak frontière bi. Frontière bi deful gat, may leen ñu jàmm. Yéen sénégalais, bu ngeen tëjee seen frontière, bu ñu leen génnee ci dëkku jàmbur yi ngeen torox, bu leen ñu rey. Mani ñiy reyaate duñu ay guinéen, duñu ay malien, duñu ay nigérien. Sénégalais ci boppam mooy reyaate. May leen nit ñi naan étranger yi, may leen nit ñi jàmm. Étranger yi defuñu dara. Étranger yi ñoom ñoo dimbali Sénégal. Bu du woon étranger yi tey ngeen dellu ginnaaw ni taat, parce que yéen du ngeen liggéey, ñàkk jom ngeen def, wër di taxawaaloo ko fecc sabaru ndëpp ambiance, nekk ci làmb yeeg bu guddi jotee ngeen di sikkaraka tëggi ay xiina ki tux yàmbaa ki naan sàngara katt ci caga ji ngeen nekke. Dimbali leen ñu, étranger yi ñoo tax dëkk bi di dox. Duul, may leen ñu jàmm naan étranger yi, étranger yi yéen a ko def. Tey sàcc bi bu génnee Mamadou lay tudd wala Fatou sant Njaay wala Jóob wala Ñang wala Géy. Bu leen ñu rey naan étranger, étranger. Te ni ma metti ci sénégalais du benn étranger. Étranger xamul Aziz Dabala, séqul ak Aziz Dabala dara. Yéen sénégalais yéen a rey. Barki démb ki rey njaago bi du étranger. Bàcc maa Sàmb la tudd, dëkk biir Thiès. Kañu taal crime yu rëy, xale bu jigéen ba te ñu fekkoon ka ca Pikine te mu ëmb, Ñu jam ko 27 jam-jam ya, xaw ma 99 jam-jam. Ki ko rey du étranger, Racine la tudd, xaw ma nu mu tudd, sénégalais pire la. Xale ba dëkk Tamba, nekkoon Ibaadu, ka ko bëggoon violer mu bañ, mu tëral ko, rendi ko ba pare tëddi ko, ñëw ci dëj ba toog di jooy, di jaale, di yuuxu, di daanu yéesi. Kooku du étranger, sénégalais la. Duul may leen ñu jàmm. Benn étranger deful dara. Étranger yi am nañ lu ñuy jomb, étranger yi am nañ lu ñuy rus, étranger yi ragal nañu Yàlla, étranger yi am nañu yërmande. Yéen doomeraam yi nga xam ne yéen a nekk ca dëkk ba, ragalu leen Yàlla, tiitu leen, rusu leen, amu leen diine, amu leen lislaam, seen xol yi dee, amatu leen benn humanité seen biir, ngeen di comporte woo comme ay dof, mel ni ay animaux. Yéen ay def yu rëy yii naan étranger yi duul may leen étranger yi jàmm. Ñu jógee naan étranger, étranger yi du duul, du benn étranger. Étranger yi defuñu dara Sénégal, benn étranger yàqu ko. Yéen sénégalais yéen a ko yàq. Étranger yi nekkewuñ fi lu dul liggéey. Pël Fuuta boo gis warul di agressé, ñu ngay dagg mango. Pël Fuuta boo gis warul di agressé, mi ngay dagg ay gerte, mi ngay saaf gerte caaf. Pël Fuuta boo gis mi ngay yor palaatu socc di jaay. Pël Fuuta boo gis mi ngi riic akara. Pël Fuuta boo gis mi ngi xolli pombiteer. Pël Fuuta boo gis mi ngi daan dooleem. Ñekki waxi nopp, ñu ngay jàng, nekk ci seeni computer. Boo nee sàcc, waaw, ñekk day sàcc, waaye du agressé, du rayaate. Sénégalais mooy fekk moroomu seen. Yow tamit, yow lii daf fi yàgg. Man dama ne la jamono yi may nekk Sénégal booba bandi sax bariwul, amoon na ay bandi. Man jamono yi live bi xëy na am na ñu fekke loolu, ñu mës a gis loolu. Dama ne jamono yi may nekk Sénégal man, te loolu man mat na presque 18 ans ak léegi. Man dama daan gis oto Pape Abdou Ndiaye Rose mi gaañu, mës naay daw ñaari tali, man may daw ci beneen voie bi, làmb ji jeex, ma gis ñeenti xale yu góor ñu topp oto Pape Abdou Ndiaye Rose bi, ñëw ba jub vitre oto bi, génne ay jaase di ko ci bàcc, taf taf, ñii di dóor ci kanam, ñii di dóor ci ginnaaw pour borom oto bi affolé taxaw, ñu génne li ñu yor. Ay xale yu góor ñoo ko def te ay sénégalais lañ. Loolu maa ko fekkee, xaw ma ndax yéen mës ngeen gis lu mel noonu. Man daan naa gis man Sénégal bu guddi jotee ñu jël lu mel ni ay jam-jam, bu oto di waaj a ñëw ñu def ko ci tali bi, su ko defee oto bi dëgg ko, pneu yi crevé, crevé, pneu yi crevé daan pat tap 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 ba borom oto bi taxaw, doo xam lan la, fi ñu la taxaw ñu fekk la fa. Yéen defkat yi, yéen defkat yi, bandi yi, wuyu yi nga xam ne da ngeen ko nàmp ci seeni maam. Yéen seeni bandi da ngeen ko nàmp ci seeni maam. Yéen ñekki sax ak étranger yéen a leen jàngal bandi. Tey étranger bu jaar Sénégal day nekk bandi. Étranger bu jaar Sénégal day gën a am fit, ndax ay bandi ngeen te da ngeen am fit, parce que yéen seen bandi li tax mu neex, bandi Sénégal li tax mu neex, dañ leen di jay. Da ngeen di def yëfi bandi ba pare ñu leen di jay. Tey Sénégal da ngay gis koo xam ne nii sàcc la, agresseur bu mag dëkk ci koñ, bu génnee koñ bi yëpp dañ koy respecté. Maire yi naan ko sama doom ji ndax 1000 francs bi mu leen di may, paa yi naan ko sama doom ji ndax 100 bi mu leen di may, xale yi naan ko waaye grand waaw, parce que dañ koo ragal, kenn ñemewu koo wax dara, parce que ku ko wax dara mu génneel la paaka. Kooku nag jël ay xaritam indi leen ca koñ ba, xool xale yi ndaw, xale yi nga xam ne innocent lañ, mu nax leen, bu sàcc jee ñëw may leen téléphone, biiral ñooñu am ca doom, ñooñu nag nekk ay caga, parce que xale yi jigéen ñi léegi nangootuñu liggéey, dañuy dem am faru bandi, kooku bu sàccee ñëw dénk leen, ñu kattante am doom, doom ju juddu nag dekk nekk wuyu. Ku sa baay nekk wuyu, soo màggee wuyu ngay doon. Xale yi juddoon nag seen baay nekk wuyu, ñu nàmp ci meewu wuyu bi ak meewu caga bi ak deretu wuyu bi, ñoo màgg nag di tari. Fi mu ne la ñu jàngoon la ñuy tari. Xale yi dañuy tari par force, dañuy rey. Bu yaboo ngeen rey leen ba ñu jeex, waaye ñoom dinañ rey ba dëkk bi jeex. Rey du fi mës a jeex. Chaque jour ngeen taxaw naan rey gi, rey gi, chaque jour ñuy rey. Dama ne la chaque jour ngeen taxaw, bés bu ne ñu rey nit, ngeen naan dafa ëpp da. Barki démb rek, semaine passée la ñu rey benn njaago Thiès, matagul une semaine. Aziz Dabala dem ci ñaari xale yu ñu rey, matagul une semaine ñu rey ko am moom Aziz Dabala. Kon kay wax ji yàqu da, wax ji jëriñul dara. Dinañ leen rey ba ngeen jeex. Daan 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 bu Yeboo ngeen pare. Ku nekk Sénégal nag soo amul paas, bu yeboo nga jël pla, nga jël nga dox dem pays de voisin. Gambie nag moom yet lay wut toog ca frontière ba. Sénégalais bu ma séen ngay ñëw Gambie, bu ma la tëggee talaata till, sama dëkk boobu kenn du ko yàq. Gambie, sénégalais bu ma gis nga jéggi frontière bi, dinaa bind Adama Barrow lettre. Sénégalais bu ma gis nga jéggi frontière bi naan yaa ngi dugg Gambie, bu ma la boulonwee dama lay reprise. Bu yaboo ngeen dem Mali wala Guinée Bissau wala Guinée Conakry wala Mauritanie, wala ngeen dem sax ba Inde, wala ngeen dem Zimbabwe, wala ngeen dem Rwanda, wala ngeen dem, waaye Gambie, Gambie dafa tuuti, yëfi bandi yi xaju fa. Gambie dafa tuuti, suñu dëkk boobu yëfi bandi xaju fa. Te yéen ay bandi ngeen, ay sàcc ngeen. Daje naa ak ay sénégalais ñu ñëw Gambie, xale bu góor bi ma daje moom mu fekk ma ca Sénégambia. Alors grand Mbaye, na nga def? Ay ñun say fans lañ. Ma ne ko yow na nga def? Mu ne ma waa man sénégalais laa. Foo dëkk? Mu ne ma Thiès laa dëkk. Ñaari xale yu góor. Ma ne ko ah Gambie nga nekk di liggéey? Mu ne ma ñun liggéeyuñ de, ñun dañoo ñëw def si loxo si poos. Ma ne ko luy loxo si poos? Mu ne sàcc moo ñu fi indi. Barke alxuraanu karim ak lii may lekk yàlla na ma rees àllaaxira. Mu ne sàcc moo leen indi Gambie, loxo ci poos. Imagine nga jóge Sénégal ñëw ba Gambie, ñu ne la lu la fi indi, nga ne sàcc ma fi indi. Xale yu góor yu dëkk Thiès, njool egg ca kaw. Ba pare tey Sénégal li gën a métti mooy ñiy agressé dañoo ponkal. Mbër yii lañ war a jàpp ñoom ñëpp yóbbu leen ci armée bi, parce que agresseurs yi ngay gis ñëpp ay mbër lañu. Mbër yi ngeen war a jàpp, tapote leen live bi, indo yaa ngi dugg te lii baaxul ci live bi, dee leen tapote. Mbër yi ngeen di gis ñuy entraîner te kenn du leen jox combat, te dañoo war a lekk parce que seen biir yi yaatu na, seen butitu ubbeeku na, te mën nañoo lekk gàmm gu fomm, mën nañoo lekk màggal gu ñu fomm, mën nañoo lekk ngénte gu liir ba dee ba ñu cancel ngénte la. Mbër yii muy mbëru séeréer yi, mbëru làkkat yi, mbëru joolaa yii nga xam ne dañuy entraîner nekk ci géej gi di yenu ay weñ, ponkal yi ngay gis Sénégal. Man damay gis ponkal yoo xam ne Sénégal damay tiit, dama naan ñii ndax ay géant lañ wala ay nit lañ. Mbër yi lañ war a jàpp ñoom ñëpp. Gis nga bu mbër amee ñi koy topp di feccandoog moom, gis nga ni ñu toll, ni ñu baree, te ñooñu ñëpp amuñu liggéey. Ñooñu ñoom ñooy dem di agressé, di rey nit ñi, parce que agresseurs yi tout le temps ay ponkal la ñuy doon. Doo fekk ku sew ruuj ba mel ni man muy agressé. Agresseurs yi ngeen gis Sénégal yëpp ay ponkal la ñu doon, parce que ay ponkal lañu yoo xam ne dañoo bëgg liggéey te mënuñu liggéey, ñu bëgg xaalis te mënuñoo am xaalis, ñu bëgg xaalis te mënuñoo am xaalis, bëgg liggéey te mënuñoo liggéey, bëgg a faj seeni aajo kon seeni morom te mënuñoo faj seeni aajo, dañuy dem di agressé ji. Agresseur boo gis mu génn di dogaale ni day fekk nga am doole, am kàttan ba wóolu sa bopp mën a dem agressé ji. Non, man dama waaru man. Nee naa la barke alxuraanu karim laa la wax. Su ma waxatee ngeen ne Mbaaye waxati na. Sénégal lii ñëw jotagul. Di ngeen gis pur buy ñëw biir Sénégal. Yéen di ngeen toog di yuuxu naan wuy sama ndey ana Mbaaye, xanaa yëgoo lii, xanaa yëgoo lii, Mbaaye lii xew Mbaaye ne bu boobaa ma ñu leen duul sama gat newu ci. Ndax man taluma leen de, man seen yëfi dof yooyu man yàlla muccal na ma ci bu yàgg, parce que man dama leen bàyyi seen dëkk, xaw ma ku ngeen di rey ak di ko rendeeki di ko taal, waaye man duma ci bokk bu soobee suñu borom. Parce que sénégalais yi am nañu fit, jàngal nañ leen fit, jàngal nañ leen bandi, jàngal nañ leen wuyu. Tey boo toogee dëkk bu mel ni Sénégal, télé yi di dugal ay caga yi fecc, di def ay yëfi bandi, wat seen bopp yi, takk seen ndigg yi, solu comme góor, ñaas seen kanam yi, di fecc gin cakki gin cakki gin cakki gin cakki gin, ñuy egg ba ci suuf naan gis gis, ànd ak mbër yi di bàkku, ay jigéen ànd ak mbër yi di bàkku, ànd ak mbër yi di bàkku. Mu leer la ni ñii ay sàcc lañ, ay tuxkatu yàmbaa lañ, ñu ngi màndi ba amuñu fu ñu taxaw. Gouvernement bi waroon leen fa fekk ne télé bu tegati lii ñu tëj la. Amérique doo gis télé yi di teg ay bandi. Suñu génnee bandi rek dañuy def ni jàpp nañ ko dafa def crime.
Mais Sénégal dong ngay gis ñu teg ay bandi groupe bu ñoom Marème Naar yi, ñu def groupe wat seen bopp yi. Donc xale yu ndaw yi nga xam ne seen yaay yi dañoo tëddante rek, seen yaay yi kattante rek la ñuy def, jur doom te bëgguñu ko, dañuy jël seen doom yi sànni leen, ñuy wër ngénte yi di mar palaatu soos yi, di wër ngénte yi, ku xewle ñu ñëw tàccule la, sabar gu ñu gis tàccule la. Xale yooyu amaguñu xel, màggaguñu, 8 ans, 9 ans, gis ñoom Marème Naar, nit ñi di leen yuuxu di leen tàcc, ñoom it dañuy nekk ay bandi. Dañuy nekk ay bandi, nekk ay caga, parce que dañ naan dañoo bëgg a am bës bi ñoom Marème Naar am. Su dee góor, su dee góor bëgg a am bës bi ñoom Marème Naar am. Su dee góor, su dee góor nga ku tudd Papa Ndiaye bandi nekkoon ci ñoom Ino ak Alex di rey nit ñi, di terroriser nit ñi, ñu tëj ko kaso, mu génn Walfadjri génne ko, teg ko, invité ko ci télé bi, mu toog di nettali histoire bandeem. Sénégalais yi di ko may ay kër, naan ko mais grand jàmbaar nga, góor Yàlla nga, lu metti góor a koy dund. Xola dañ ci teg une semaine, 2 semaines, mu ñappaat ndeyu dëkk ba, ñu delloowaat ko ca kaso ba. Golo du bàyyi yéeg, golo du bàyyi yéeg, bandi du changé, bandi du changé. Mais yéen da ngeen di jël bandi yi favoriser leen, jël caga ji favoriser leen. Donc nag caga yooyu ngeen favoriser di leen tàccu, bandi yooyu ngeen favoriser di leen tàccu, di leen may ay kër, naan leen yéen a fi nekk, ñooñu nag ñoo màgg nag di leen rey. Dama ne angu leen ko, lu ngeen ci góobe gar leen ko dina. Mais nag li ma ci metti mooy da ngeen di rey ñoo xam ne day laal xolu nit ñi, parce que bu ñu reyoon 1000 sénégalais sama gat newu ci, mais Aziz Dabala mii ngeen rey dafa laal sama xol bi. Loolu tax ma génn, sama xol bi di bëgg a dagg fi mu nekk nii, doomeraam yi.